Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, te ñaan sunu borom boole nu jéggal. Di santaat Yàlla sunu borom cant koo xam ne am na fa mu tàmbalee waaye amut ab yemuwaay, ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam ci nun, ak jagleelam ak ngëneelam ak ndimbalam ci nun ñëpp. Di tàmbalee waxtaan wi it ci sant leen ci taxawaay yëpp, kenn ku ci nekk ci yéeneem ak jëfam ak meloom. Di ñaan sunu borom bi subhaanahu wa taala mu mottali lu mbooleem sunu yéene te nangul lu mbooleem sunuy jëf te dox suñuy digganteeg seytaane te musal nu ci mépp ndog ak pakk ak musiba ak balaa. Cant gi it ma di ko jaarale jëmale ko ci bokki taalibe yëpp, di ko jaarale ci Alaaji Góora Géey jëwriñ ji ak Alaaji Asad mi nga xamante ni mooy nose liggéey bi, ak jëwriñ yi fi teew yëpp nag, ak jëwriñ yi am ngàntal teew, ak jëwriñ yi feetu bitim réew, ba ci saa maas gi nga xam ne ay surga lañ nekk ci ron jëwriñ yooyu ñëpp. Cant gi mu ngi leen di làmb. Yéene ji nga xamante ni ñoom ñiit am nañ ko, mooy xalaat boo xamante ni biñ ko xalaatee mu agsi ci manit, rafetlu naa ko, ànd ci it ak ñoom, ndax kenn ku nekk ci nun dafa war a jiital këruk ëllëgam ci këruk tayam. Loolu la nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk dénk nun ñëpp, te ku ko yëg ak ku ko yëgut mooy dafa am lu nuy liggéeyloo ci roox yi, ci jëmm yi, ndax bu feesee ci roox yi dana dem ci jëmm yi, te loolu dana laaj béréb. Béréb ba ca njëkk mooy fu nuy jànge, ba ca topp mooy fu nuy jëfee li nuy jànge. Jàng ak jëf it balaa mat a sotti nit ki daa am ak wér, te yott yooyu yëpp dañ ko war a boole ko tarbiyatu ruuxiya bi. Kon liggéey boobu yi nga xamante ne am nañ ko ñun ñëpp, war na noo yëg loolu, di ko dund te di ko bàyyi xel ci sunuy wax ak sunuy jëf ak sunuy melo, te jëm Yàlla rekk tax. Cant gi nag li ko waral moo di damay gis ni jëf ji rafet na te it matale na te it dara sooxewu ci it nag. Loolu ndimbalal sunu borom la, jagleeg sunu borom la, tawfeexam la, waaye loolu lépp nag ci yéen la ko awale. Ndax bu jëf ji rafetee kat maa ci gën a ñàkk solo man mii di wax, waaye lépp yéen la. Ndax ku ne xam na ne li ñuy jëmmal ñu baree baree bari am nañ ci ay laaj, moo xam laaj boo xam ne dañu àgg ci di ko wax ci seenu làmmiñ wala ñu di ko laaj ci seeni xel ne lii fan day war a jóge, te fekk yitte rek la de. Sunu borom mi dañ kumpa it xam na loolu, xam ngeen ko yéene tamit. Ndax nun duñu association, defuñu it ab fondation, amuñu it lenn lu nu lëkkalee kenn, du ci biir réew mi, du ci bitim réew, du ci état, du feneen, du lenn. Liggéey yi ñuy def ci kër gi état mosu cee dugal loxoom, du ci cant, du ci màggal, du ci benn xew-xew boo xamante ni état benn kilo suukar wala benn kilo café mos na ko fee dugal. Amu ci lenn lu ñu yëkkati di ko defit loo xamante te sabab sakkuwun ko it nag it sakkuwun ko it, loolu na leer, sakkuwun ko, wutuñu ko. Xam naa li nga xamante ni sax dees na ko def jox kilifa yi léeg-léeg muy jëm ci mel ni màggalu Tuubaa ak xeet yooyu, mas nañ ma ko cee gaaral. Am na ci bokki taalibe yi la sax, du état, waaye bokki taalibe kenn ñëw ne ma andil ma aw kayit, ne ma am naa mbokk xarit boo xamante ni day mën nañ koo def ba nga mën di ci am. Ma ne ko baax na. Kooku Yàlla dogal na wàcc na liggéey booba maa ngi koy fàttaliku bu baax, ndax maa ngi génn ci daara ji di julli ji ca jàkka ja waxtu timis. Xëy na du ñàkk bu dee am na kenn ku ma àndaloon xelam mën naa dem ci loolu wala fekke na ko. Ma ne ko jëru ko. Gannaaw ba sax dem naa ba ne ko ah, bu ma yëgoon sax de jël ko, ndax waa dëkk bi danañ ko soxla, waaye nag man du sama wetu bopp.
Kon li ñuy def yitte mooy tax mu mel nii mu mel, looloo tax liggéey bi doxe nii nu doxe. Ndax yaakaar naa ne ku jógee ci liggéey bee ca Touba, fekk gisaat nga fa liggéey boo xamante ni ndax xaw naa dab liggéey ba fa nekk te dara it sooxewu ci, nga duggaat ci beneen liggéey boo xamante ni loola ku ne danaan waaw lii kii mi ngi jógee ci lii barki démb ma nga dalaat ca lee, fekk du man. Ñi nga xam ñi ngi topp ak a xool nañ xam ne du jëmm ji toog de, waaye ñim àndal te ñuy boroomi yitte ak pas-pas te jëmm Yàlla rek tax ñu gënal seen lépp, jiital ci Yàlla, jiital seen bàmmeel, moo tax liggéey bi nii mu doxe mu doxe ni, moo tax nii mu mel mu mel ni ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Lépp nag mëne su ko wax, ndax am na ñoom seenu jaayante foo ko takk rek weesu na ko. Nañuy jëfe it doonu lees mën a waxtaanee fii, ndax foo ko takk it ba tey weesu na ko. Mu rafet rafetin woo xamante ni dem na dayo. Am na ci ñooñ la ñuy yëkkati di ma ko jox, ñimewu ma ko dugal ci sama biir kër, danaa lebi di defu dépasse, waaye loolu du ma ko laal, sama xel xalaatu ko. Ndax léeg-léeg nit dana ñëw fii jox la loo xamante ni dana la wóor ni bu dee aajo am na ko, bu dee yitte it am na ko, fu mu ko war a defit am na ko, waaye da ngay xam ni kii Yàlla da ko gënal loola lépp, moo tax mu def lii mu def. Kooka nag du ma mën a def lenn lu may nag liggéey yi di jëmm ak di taxaw ci sama kem kàttan te jëmm Yàlla rek tax. Ànd koog nag ña nga xamante ni ña ngi ma cay gunge it ci waxtu wu ne, te tokki wuñ yokki wuñ, waxtu wu ne lu liggéey yi tegaloo tegaloo tegaloo, keroog la ñuy gën a bég, keroog la seen xaram kanam di gën a belli, keroog la ñuy gën a sant. Ndax fii ne li ngay dox li ngay jëf di ko jëm ci Yàlla, loolu rek mat a bége bu dee Yàlla rek a tax te ci xol bu sell, ndax looluy denc bu wér. Waaye li ngay tegale fee defe ni lii kat am-am la, du am-am. Ndax maa ngi toog nii di wax, waaw ku ne ma man ndax añ dana ma fi fekk mbaa reer dana ma fekk, xaw ma keneen noonu, keneen noonu, keneen noonu. Waaye li nga jiital ci Yàlla te Yàlla rek a tax, loolu mooy liy des ba faaw. Kon liggéey bi fu mu taxaw ak fu mu toll, positif rek la, yitte rek la, dogu rek la, woy rek la. Ndax li may wax waxtu ne fii ne fu ne la ma nit di songe. Tey jii li may song ci ay doomu aadama xawma nuñ toll, kenn ku ci nekk sun fee sun fee sun fee sun fee sun fee, sama fii sama fii sama fii sama fii. Fekk ne lépp yitte rek a fi nekk, waaye ab lim wala ab takk nekku fi. Waaye nag góor ñu laxasaayu ngir Yàlla, soxna yu gën a laxasaayu ngir Yàlla, ñoo ànd ngir Yàlla di jëmmalal Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ci lislaam. Loolu kat mooy li fi nekk. Liggéey boobu nag nun ci suñ bopp, nun ci suñ biir, ku ci jaayante te jaayante gi di dëgg ci yow, war nga sa yitte nekk ci. Kenn ku nekk nag li tàmbalee sama bopp xam naa sama bopp, ñii fi toog ñëpp ku ci ne xam na boppam, kuy déglu kàddu it xam nga sa bopp, sab taxawaay ak sa yitte ak saw doxin. Ndax dangay gis koo xamante fii danañ tàmbali ab liggéey ba liggéey ba daanaka xaw a jeex te tànkam du fa tege. Boo nee man damaa jaayanteeg sëñ bi, yow war ngaa xoolaat sa bopp, war ngaa seetaat sa bopp ak wet goo mën a féete it nag. Ndax gis nga diine kenn forcé wu ci kenn, ni ma koy waxee waxtu ne, kenn forcé wu ci kenn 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 kenn. Ku ci ne la doxloo ba nga dikk fii yaa ko def, yaa dox ak say tànk ba agsi fi, yaa dékk sa yaari loxo. Dëggal gi nag daf noo war, te dëggu nag lu jafe la. Li may wax waxtu ne dëggu lu jafe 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 la. Dangay gis koo xam ne bu wax jotee mën naa wax ba ne xaab, waaye jëf ji fi nu Yàlla di xaare, du ay waxi kese. Loolu ñun ñëpp nu maa sa bàyyi ko xel. Te kenn ku ci nekk boo xoolee ci sa mbirum bopp la nga cay def ak lam la jaral, dellul nag bu baax ci liñ la sant ci Yàlla, ba xam loolu ban taxawaay nga ca am ak ban yitte nga ca am ak ban doxin nga ca am. Loolu ñun ñëpp war nañ ci dellu ci sunu bopp bu baax. Am na ku fi ñëw barki dee, ma ne ko na ngeen gën a góorgóorlu, ma ne ko ndax yow da ngaa yëgul liggéey, ab liggéeykat la, ma ne ko ndax yow da ngaa yëgul liggéey ba ca béréb sàngam? Mu ne ma ah kay. Ma ne ko yow bañ ko tàmbalee ba tey yow man ngaa takk fer? Mu ne ma waaw. Ma ne ko lu tee nga dem ca? Ndax fi mu ne jurut may soññ kenn ci dara. Soññ moom fàttali nag danaa ko def, waaye soññ moom kenn ku ne mën ngaa soññ sa bopp. Ndax ku ma séen fi béréb ma ne fa, danga war ngaa xam ne waa sëñ bi lu ko yóbbu fee. Xam nga ni yitte ma fa yóbbu de, ak bëgg ma fa yóbbu, jëfu ma fa yóbbu. Kon yow bu fekkente ni yitte ak bëgg ak jëf dara mi ngi ci sa xol, War nga maa fekk foofu ci lu dul ma naan la kaay fii. Loolu ñun ñëpp war nañ cee seetaat sunu bopp. Kenn nag mënut a nax kenn, Yàlla kenn mënu koo nax. Kooko ma ne ko léeg-léeg day nit dana yëg ak boppam ci boppam ak woyof toy, waaye ndax lam daan def ba lam doon yëg mu di ko yëg, ndax loola ma nga koy def ba tey wala déet. Xam nga ko ci ne bi nga dikkee dafa am ndigal luñ la jox, del jàng Alxuraan gannaaw ba nga fonkee julli juróom ba wéetal Yàlla jàpp sa yari wayjur, del jàng Alxuraan, del jàng xasiida, del def listixfaar. Kenn ku ci nekk yoon wañ la jaarloo ci tudd Yàlla ñu sant la ko teg la ca. Soo ko fa ne yël bandig nag ne lay guddi loo ci mën ci nafila li tàmbalee ci ñaar rakk gannaaw sa farata loo ca dolli baax na, waaye boo ko mënut it nga def loola. Nga ne ko fa yël bandig ne ca sa bakkan bu la neexee, wala nga ne ci lu la amulul njariñ it ba tey, wala léeg-léeg sax guddi xaaw nga ko mën a foog ne ci sa téléphone lu ne nga ne ca, jël sa temps jox ko la nga bëgg wala ka nga bëgg. Lépp dañ koy def. Man ngaa gis koo xam ne téléphone am guddi mën na ca wax ñaari waxtu, ñaari waxtu mën nga ko ca wax. Ki ngay waxal lu leen lii lan moo leen boole? Cofeel am déet? Mooy Yàlla mi nu bind nag, ndax dañ koo bëggut. Nan xoolaat sunu bopp, nan xoolaat sunu bopp, nan xoolaat sunu bopp.